Waat ci ban sens?
Liggéeyi comme ay moromam, bëri ji waat.
Bëri.
Niang bu Ndaw a un problème de technicité, Niang bu Ndaw a un problème de rapidité dans l'action.
Sëñ bu rapidité ak technicité boo ko génnee dara dafa des.
Waaw, mais na ko wuti. Les coachs sont là, il a un très grand coach comme ku mel ni Ron. Écurie bi mu nekk, écurie Waalo, ay ndaanaan ñoo fa nekk. Démb il a été très bien préparé, il a été très bien entouré. Donc lan moo ko xañ?
Lan moo ko xañ?
Courage.
Ah oui.
Oui, ak ñàkk xam ki mu dajeel kan la.
Adversaire.
Bu dee mënoo xam ki ngay bëreel, mënuloo ko préparer psychologiquement, techniquement, mais c'est pas la peine. Njool mu toll ni Niang bu Ndaw mën a yooru yooru boobu nga war a samp sul say tànk, samp jaaga, xeex ak Amaneex. Ñun ñëpp xamoon nañu Amaneex da koy sàcc. Lan laa la mujj wax keroog? Amaneex sàcc la.
Sàcc la, waaw.
Te effectivement mooy li xale bi fokk di moom lay bëri, lépp du ci bëri dara.
Waaw, waxoon nga ko.
Mooy cela veut dire xale bi xamu ko. Mais quand même, j'ai vu hier des ajustements jëm ci moom, jaru ko. Niang bu Ndaw xale bu tuuti la, ah, amagul lu muy am ci làmb wala lu muy perte ci làmb, ñàkkagul ci làmb bay am. Niang bu Ndaw gone ak bërki dem boo njaay la. Donc ni ñu defoon ba ëmb ko indi ko, nañu def noonu ba jàppale ko psychologiquement mu génn ci moment yu metti yi. Xale la, mën na liggéey waat, mën na am dara ci làmb. En tout cas, nous lui disons du courage, na jóg, qu'il se relève très vite, delluwaat sur ses entraînements.
Courage, waaw.
Xale la, doole yomb na ko, war na mën a am place ci làmb. Niang bu Ndaw ci xale yi gën a gëm làmb la bokk, bu ñu koy gëm du tey. Donc Amaneex mu ngi kon na yoonam. Nee na booy yi nañu dajal di ko jox ci booy yi muy suqi un par un. Te pour booy yi génération bii nii daan ko dana jafe de.
Ama Neex kay.
Mais ëpp ñu ko doole, il est sérieux.
Macha Allah.
L'exemple de Amaneex est à suivre. Gis nga ñoom Ama Baldé bi ñu ciy toll, dañ ko ñëw tegal el xatar daan ko. Mais génération bi lan moo tax mënuñu daan Amaneex? Il faut bien se poser la question. Dañu mënul bëre, dañu amul doole.
Sëñ bi, selon yow, lan moo tax mënuñu daan Ama Neex?
Dañu mënul bëre.
Mënuñu bëre. Sëñ bi, pourtant xale yi mën nañu bëre de.
Déedéet.
Est-ce que amul leneen derrière?
Ay mbër lañu. Ay mbër lañu, mais du ñu ay bërekat.
Ah.
Waaw, génération bi Balla Gaye keroog mu ngi koy wax muy lu ama am solo. Est-ce que ñoom seen génération bu ñu disparaître ci làmb, est-ce que ay mbër waa daal danañu des ci làmb ji? Ma jigéen, boo xoolee 10 ans, 15 ans ci ginnaaw, chaque jour ma ko même ndaanaan yuy bëre ba tey ñoo tee làmb ji.
Waaw.
Làmb ji se tourne autour de Eumeu Sène, Bombardier, Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène.
Mooy lu Dudu doon wax fii rek. Eumeu Sène.
Même cette nouvelle génération bii di ñëw, ca ñooñu la ñuy dem dali pour dégg daali. Donc y a problème.
Yaa un problème. Maanaam su ma la déggee dafa mel ni relève bi assuré guñ ko.
Le rêve n'est pas encore assuré, hein, pour dire vrai.
Du fii buur daanelee en quelque sorte foofu lay ñëwee ak yow. Lan moo tax mënuñoo daan Ama Neex selon yow?
Jërëjëf Madji. Li tax mënuñu daan Ama Neex, mbër yu ndaw yi, mooy duñ ko xam. Mbër yi bërëg Ama Neex yëpp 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 yëpp, dama jàpp ni xamuñu carrément kan mooy Ama Neex. Ama Neex ku ko bëgg a xam, nee naa la man j'aimerais bien mbër buy bëree dem di xool li nga xamante ni noonu la ay adversaire am doon bëree ak moom, di jàng ak moom.
Ay
Buur dafa souligner lu am solo. Gis nga booy yi di ñëw nii, mën nañoo am coowal làmb, waaye pour ñu nekk mbër waada dafa jafe. Mooy coowal làmb mooy ay supporters la ñu am rek, seen waa koñ xëpp leen wax ji rek, ñu xëpp leen kàddu gi, yaay mbër bi, yaay gaynde gi, champion ngo. Attention, doomi mbër jàngil bëre lañu wax.
Waaw.
Yàgg-yàgg bés dana ñëw. Mais képp koo xamante ne doo doomi mbër sax, wax jooju boo ko déggee war ngaa dem waaji.
Dëgg la.
Mooy koñ boo dem léegi gis nañ fa benn nag bu mag, benn waay boo am doole, ñu ne ko voilà, c'est bon, ñëwal ñu dugal la ci làmb.
Mais maanaam mbapatul, jàngul bëree.
Mbapatul, jàngul bëre.
Ok.
Waxuma nag Ñaa bu Ndaw jàngul yooyu de. Ñaa bu Ndaw jàng na bëre, xam na bëre, waaye bi muy bëre ak Ama Neex bërki démb, xamul ki mu doon bëreel.
Waaw.
Xaw ma démb.
Démb.
Xamul ki mu doon bëreel.
Est-ce que xaaroon nga combat éclair bi nu mu demee nii?
Jàppoon naa ni dina am lu bees lu ñu am ci Niang bu Ndaw. Digganteem ak Zarko, defet la jóge. Pour ñun dina am niveau bu mu tegaat beneen pas. Mais wane na ni manager am buur wax na ko léegi, nag bu mag la. Daanu si Zarko, jóge fa dem ci Ama Neex. Da ngay xam ni am na ñu nekk ci ginnaaw am ñu wóor. Mais en tout cas bëri na combat boo xamante ni combat la bi ko doon won yoonam, bi ko doon won fi mu jëm. Su daanoon Ama Neex, ku mu soxla ci làmb dañ ko koy jox. Ñaa bu Ndaw bett na ñu bari démb. Ci ni mu bëree nag laay ñëw, soobu boobu mu soobu Ama Neex.
Daa juum rek.
Non waaw, mais Mass, ku juumul kenn du daanu.
Ah wala dëgg la.
Mais non, yaa ngi bëre ak koo xamante ni yaa ko ëpp rallonge. Da nga doon joxe am njaay joxal jóg.
Dal.
Nga xool ban pied lay teg. Gis nga Mass, bëre bu ñu xoolee commencement ba fin, lu si nekk téere la.
Dëgg la.
Dañu naan la kii bu jiitalee gauche, kee jiital droite, am na luy xew. Waaye ñoom ñaar bu ñu jiitalee pied droite, am na luy xew. Kon jàngul adversaire am, waaye bu xamoon kan mooy Ama Neex, dina def le tout ba jël temps.
Bañ ko taf tafe.
Ama Neex, booy yi duñ ko daan de. Na ko grand yi may loxo ci fi mu jóge woon, ñu may ko loxo mu yéegaat fi mu nekkoon, parce que ñii muy bëreel bokkul ak ñoom maas.
Mais ci génération bu bees bi, est-ce que gis nga ci mbër yi kenn koo xam ne selon yow
Déterminé na pour mën ko daan? Am na.
Ci yoon ak yooyu.
Non, am na, mais yeggagul.
Ci niveau boobu, ci niveau.
Ada Fass ak Liss Ndiago, ku si pare.
Thiatou Daouda Fall nag.
Caat Non, Thiat Daouda Fall, ñoom ñaar bëri nañ.
Ah oui.
Bëri nañu, oui.
Bëri nañ ñoom ñaar.
Ok,
Combat bu amoon coow ba rek.
Bu amoon coow bi, c'est vrai, ay maa daan ak daanu ma.
Ama Neex digganteem ak ay gars yi ñuy coow nii mat na. Alioune Seye 2, Ama Neex combat la. Ñii ñuy coow ñi am problème adversaire yi.
Maa ngi dégg ñuy coow Ama Neex Zarko. Man leen, mais Zarko, il est sous contrat. Avant ñuy wax combat am, il est sous contrat ak Bébé Diène ak Jam Production.
Dégg nga.
Monsieur Abdoul nee na Ñang Baalo.
Ñang Baalo, Ama Neex. Ñang Baalo, pourquoi pas?
Pourquoi pas?
Mais bu boobaa Ama Neex day pertaat, parce que ba tey mooy wàcc di may loxo booy yi. Te jot nan ñi nekk si kaw may ko loxo.
Waaw, fa la jóge de.
Parce que Ama Neex, ñii di bëre nag yu mag yi yëpp bëre na ak ñoom.
Booy ñaa mi mu daanoon na tey mu ngi bëree xaalis yu bari.
Mais nañu wax dëgg.
Dëgg la.
Ama Neex man su ma yoroon Ama Neex, dootul bëre benn xale. Na xaar nag yu mag yii, ku si pare may ko loxo. Mu jugaat. Loolu mooy comme loolu mooy yoonam. Mais en tout cas di féliciter Gaston Production. Lamb ju neex la.
Effectivement.
Mais il faut que ñu wax ci benn combat bi amoon démb, mooy Yaawu Jaal ak Sonko Tine.
Yaaw moom yaaw moom bu xamee ni yaa ko mën, bu ñëwee du taxaw.
Ah, combat bu neexoon.
Day daw.
Ah.
Te jàpp ne démb Bruce Lee wala Jackie Chan la doon bëreel.
Est-ce que du Sonko Tine moo taxawul, moo bëriwul tamit?
Kan Yaaw dongo doon affaire comédien am yooyu.
Ah, déet,
Mais bëgg naa ñu wax ci benn phénomène bu bëri démb.
Sonko Tine.
Benn xale bu extraordinaire.
Ah, kan?
Ñu naan ko Guy gi, Guy gi deux.
Bébé Guy.
Bébé Guy gi.
Guy gi.
Xale bu jara suivre la. Xale bu jara bàyyi xel la. Maa ngi koy suivre pas mal de temps. Man su may wax damay bëgg wax ak certitude.
Ndeysaan.
Mais le gosse, il est excellent. Bébé Guy gi est un très grand.